Amma nag nit ku faatu ñu dajaloo di ko jàngal alquran, loola moom ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam xamuñu ko, xamuñu ko. Ku la wax ne mën naa nekk ci lislaam, nee ko fu mu sës, fan la yonent bi jàngale alquran nit koo xam ne ku faatu la moo ci saxaabaam? Te ay nit dañ daan faatu, ñu leen jël di leen yóbbu di leen suul. Kuñ masa suul ku ne buñ ca noppee ba jóge foofa jeex na, amatul lenn lu ñuy dajewaat di ko ko defal. Ay doomam nag ak i bokkam ak jullit yi sax nag mën nañ koy ñaanal, mën nañ koy jéggalul fuñ toll. Waaye gaa yi kaay leen ñu dajaloo jàng alxuraan, lu ngeen ci jublu? Ñu ne diw lañ koy jàngal. Kooku de man mosuma ko gis fenn, mosuma ko dégg itam benn boroom xam-xam lislaam bu ko mën a saxal wax ne ay saxaaba def nañ ko wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, loolu moom gis ñu ko fenn. Amma li ñuy wax nag, dégg naa lenn ci nit ñi ñu koy wax, muy mbir moo xam ne da jàpp naa ne ki ko njëkk a isaara sax mooy Ahmad ibn Siddiq al-Ghumaari, muy koo xam ne kuñ xam la, ab sufiyanke la, donte am na xam-xamu xadiis. Mu ne néew bi faatu buñ koy jullee dañuy jàng fatiha, kon loolu jàngal ko alquran la, kon loolu jàngal ko alquran la. Loolu defe naa am lënt la. Waaye lay tontu la mooy benn ba ci njëkk mooy ahu kay nan ko jàngal alquran ci noonu. Kon ginnaaw loolu sax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon def, kon biñ koy jullee dañuy jàng fatiha comme ni mu doon def. Lu tax nu bëgg cee dugal leneen lu ci bokkul? Ki ngay jullee di jàng fatiha ba àggal door a jàng ñaan gi, loolu bokkut ak nga bàyyi bañ ne bés sàngam ñëw na nga ne mbooloo mi kaay leen ñu ubbi ab kaamil toog di ko jàng, wala yooyu bokk bokkul. Beneen bi moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yu mag nee nañ li tax mu santaane ne ki faatu buñ koy jullee nañ ci jàngale fatiha, fatiha dafa am lu ci nekk, ndax dañoo ñëw di ko ñaanal si, bëgg a am fu ñuy jaar bañ nangu ñaan gi. Borom bi tabaraka wa taala daf ne kii julli bu jàngee alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dana naa kii day tagg sant na ma. Arrahmani arrahim, mu ne kii kañ na ma. Maliki yawmi diin, mu ne kii tagg na ma. Daa di ne nag sama jaam bi na ñaan te lum ñaan ma jox ko. Ñu ne ah, kon ku jàng loolu ba àggal ñaanal sa mbokkum néew, kon des na am rafetu njort ci ne borom bi tabaraka wa taala dana ko nangu. Ñu ne kon lii moo indi njàngum faatiha mi ci julleeg néew gi, waaye du jaagi ni des koo mën a jàngal alquran, ndax al dadul yenu sax nag maanaam jëmmi alquran ci boppam kenn du ko tudde loo xam ne ak ñaan la goo xam ne dañ ne diw lañ ci ñaanal, ndax lu nekk ngi ci, lu nekk ngi ci. Xam nga ki nga xam ne ci dundam yépp ci ay njaaxum la nekkoon di sàcc ka def yëf, nga toog di ko jàngal asaariq wa saariq wa saariqat faqtaw aydiyahuma, ah, di wax ne sàcc yi nañ dagg seen loxo, te moom mi tëdd moom néew bi mu dib sàcc, kooku mënees ko comprendre. Kon loolu moom amut loo xam ne lu am dalil ci sharia la. Wallahu taala alam. Melokaanu jàngeen yi moom kenn waxaale wu ko, daanaka fola yee ca nekk moom, yee ca nekk yépp moom ca nañ koy séddaloog nañ koy gaaw a noppeel, nañ koy gaaw a noppee moom jéggi na dayo, jéggi na dayo. Maanaam mbirum néew ak lu ci aju daal, réer gi ci am moom ci xeetu lislaam dafa bari. Boo demee fu mel ne Égypte, am na ñoo xam ne maanaam naar yi dafa bokk ci seeni pas-pas, ñu ne ki faatu te nit ñi nekkuñu di jooy, day mel ne loolu ak doyadal aw askanam la. Am na nit ñoo xam ne boo demee Égypte tey seen liggéey nga xam ne dañuy wër di ko def de, mooy jooyal ku faatu. Équipe bi dañuy wër rek fu ñu déggee ne ku faatu am na, nga woo leen ñi ñëw, nangam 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 ngay joxe. Bu bis ba jotee bañ baas ba àggal bañ toog jooyat xalangoog yu mel noonu la ñuy def. Su ko defee ku ñëw ne ah waaye kii de waaye moom bokkam yi xam naa baaxoon na ci ñoom ak yu mel noonu, fekk xamuñu ku faatu ku mu doon sax, seen yoon newu ci. Buñ jooyee ba seen waxtu jot, fay leen seen xaalis ci dem seen yoon. Muy atteb ziyaare xabru ci jigéen, lu am solo, ndax dafa am lenn ci borom xam-xam yoo xam ne dañ koo tere mutlaqan. Li ko waral mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere ci xadis, waaye it ñi gis lu koy wane ne daf koo daganal itam, ndax am na xadis boo xam ne daf ne laana allahu zairaat alqubur, Yàlla rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy ziyaare ji xabru. Kon su doon xadis boobu dong la moom dañuy wax ne loolu xaraam na mu jeex.
Xëy na boroom xam-xam yi wax loolu it dañoo yem ci xadis boobu. Waaye ñu gis Aïcha radiallahu taala anha mu laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko su ma dee ziyaare xabru lan laay wax? Mu jàngal ko ñaan nga boo demee waxal nangam ak nangam, asalaamaaleykum daara qawmin muminin, ba ñaan nga jeex. Kon ñaari xadis ngoog yoo xam ne bii daf koy daganal, bale daf koy tere. Ñu gisaat beneen xadisu ñetteel boo xam ne mooy leeral mbir ma nag dëgg. Booba yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf fee wax ne laana allahu zawaaraati alqubur, Yàlla rëbb na ñi jigéen ñi ziyaare ay xabru te di ko baril, te di ko baril. Zawaaraat ci arab moom la ñu tudde siixatul mubaalaxa, mooy di ko def lu bare bare bari. Kon ñi xam ne tere gu jëkk gële terewu ko mutlaqan, maanaam tere goo xam ne kenn sañu ko faaw, waaye li ñuy tere kon mooy baril ko. Kon Aïcha lay wane ne dagan na ci moom mooy def ko kon te bañ koo baril. Kon jigéen ji dagan na ci moom mu dem ziyaare ji xabru ba te bañ koo baril nag, ndax xolub jigéen dafa woyof, dafa gaaw a fitnawu. Jàpp naa ne lu bari ci góor ñi tey sax noona lañ mel, ndax baril ga it kat lante gis mooy ay njaaxum rek. Bu tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci njëlbéen, bu leen fàtte ne saxaaba yi ci seen bopp da leen koo tere woon. Ba gisee mu naan kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur fa zuruha al an, mooy ci njëlbéenug lislaam dana leen woon bu kenn ziyaara jëb xabru, parce que lu mooy rek ñu soppi koo xiram, lu mooy rek ñu soppi koo xiram. Mu tere leen ko. Bi mu demee nag ba gis ne ñiy dëgër nañ ci wàllu pas-pas, mu ne leen mën ngeen koo ziyaare ji. Kon loolu day mel ne ku yëg ci sa bopp, même bu dee góor sax, bu yëgee ci boppam ne mën naa fitna wu ca xabru ba, kooka bu mu dem, bu mu dem, ndax lépp luy jam ci dafay laaj lu aju ci maanaam col mi nga xam ne day nekk ci biir, maanaam tubéy yu gàtt yi ak yu mel noonu, ak set jaay ko yi nga xam ne ay col yu gàtt la ñu koy jaay jigéen ñi, mu ne ndax loolu mën naa nekk. Ala kulli xaal, su fekkee ne colum biir kër la wala biir néeg nga xam ne digganteem ak boroom këram kepp la, kooku moom jigéen ji jënd ko loolu wàññiwul dara, ka koy jaay mu jaay ko itam dara wàññiwul dara. Waaye nag li nga xam ne colum biir kër la wala colum biir néeg ñi koy sol ci mbedd nag, su boobaa moom ka ko sol kooku moom la bàkkaar ba di dal ci kaw. Loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Du jaagi ni ka ko ñaw mooy borom bàkkaar ba, ndax li muy ñaw am na fu ñu ko mën a sole te lislaam du ko tere. Kon ki ko jël dem sole ko ko lislaam di tere, yow yaa def njaaxum. Mi ngi mel ne rek kii defar paaka, nit mën naa jënd paaka bi ren di cim tabaskeem muy ak jaamu Yàlla, nit jënd paaka bi agressé ci nit am ci bàkkaar. Lu tax ñu ne bu kenn jaayati paaka? Kaas bi noonu mën nañ cee naanum ndox wala nga naan ci sam-sam mu doonu jaamu Yàlla, nga naan nit ka naan ci sàngara mu doon musiba. Kon ay jumtuwaay la rek. Da di nag am na lu mat a bàyyi xel, mooy li ñuy wax fiqhul qara'in, mooy nit ki ñëw di jënd, gis nga ci moom ay màndarga yuy wane ne kii su jëndee lii itam fa mu ko jëmi baaxut, maanaam naru koo yore ca biir kër ga waaye ci mbedd mi la ko nar a yore. Su boobaa jaadu na nga laaye ko biir door koo jaay loolee, wala sax nga bañ ko ko jaay su fekkee ne mën nga ko. Kii jënd paaka, ngay jaay paaka, mu jekki ki ñëw ak bëtam yu xonq coy, am luy xeeñ ci gémmiñam, mu naan gaawal jaay ma paaka bi di kii. Kooku donte jaay paaka dagan na it nag jaadu na foofu. Loolu la ñuy tudde fiqhul xaraa'in. Waaw, lu ma ta bàyyi xel la yooyu. Léeg-léeg xarina bi day tegtale ne kii moom donte li dagan na it moom du ma ko ko defal.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.